Mel ni tey, ginnaaw bu ma jugee foofu noonu ci say waajur, si tolluwaay tey, damay gis ni tey amuñu xam Yàlla njëkk ci aar. Du ma tudd tur, xam nga ne ñu dëkk fii Thiès. Yaa say tànk. Ñoom ñu ngi Ndakaaru, ñu am seen i teraanga, xam nga, seen i oto, seen i bagage yu xam daal jamono bi ñu toll mën naa ne boog ñoo nekk au top. Loolu nu mu demee, maanaam bañ nungu la wala nungu bañ la?
Comprendre ma de.
Maanaam dañuy yéen da ngeen di bañ dara, ñoom ñu nungu ko. Am yéen tamit da ngeen nungu dara, ñoom ñu bañ ko. Nu mu demee noonu?
Déedéet, loolu.
Ñoom lan la daal?
Loolu Ablaye, wërsëg la rek. Wërsëg la rek. Xam nga oto nécessité la. Man li may lekk, li may jot ci doomu xaalis romb na oto. Wallahi lazim.
Dëgg la.
Tey Yàlla boole na ma kilifa goo xam ne président Idrissa Seck.
Waaw, kooku moom seen diggante bëggoon naa ci.
Ko waxuma la oto. Waxuma la oto, waaye bu ma soxloon ay oto mu jox ma ko. Li may jox ak li ñuy séq, mën naa cee ami oto.
Foofu.
Mais oto tey soo ko yoree benn, sa dund yokku na ndax carburant ba muy jël ak ñoom seen. Tey jii su ma yoroon oto du ma ko dawal sama bopp, damay wutub chauffeur. Weeru dee dama koy fay. Déglu rek. Léegi benn carburant ba cay dem, muy gasoil wala muy essence, xaalis bu weex taal lay doon. Kama koy dawalal la ma koy fay, salaire bu baax lay doon. Waa léegi nag comme Yàlla dogal na.
Yow xanaa ñaanu Yàlla man.
Waa déglu rek, comme Yàlla dogal na. Su ma soxlaa dem fenn, allo Dakar yaa ngi feeg ñoom seen. Nga ma mën a luye sama oto. Dem jouer ji sama spectacle. Wala ma defee sama tournage. Dellu si waat Thiès gi ma dëkk. Toog lekk sama xaalis, du ma ko def. Waaye daal gars yi daal yaakaar na ne daal léegi aar bi daal fokk nga yor sa oto doon jaay star dang mais.
Foofu nga toll da ngaa war a yor sa oto, yor sa kër gu baax, sa soxna yu baax.
Waaw.
Aar dara war a fay.
Digg la, yooyu moom am naa ko moom.
Kay.
Am naa soxna yu baax.
Kay.
Am kër gu baax, waaye oto moom wax dëgg Yàlla naa xaarandi rek ba ci kanam.
Léegi tey jii. Tey nguur dafa dépassé Allo Dakar. Nguur tey waru gis tey ci oto Ndiaga Ndiaye waru naa nangam nangam parce que.
Njaga Njaay moom.
Manga.
Njaga Njaay moom duggatuma ko.
Duggatoo ko.
Ndax xamul tax. Heure ba may jóg la. Maanaam ak kii ba fa mu toll.
Ak fa nga jëm.
Fa ma jëm. Ndax nag waaw, du question star laa, du ma dugg Njaga Njaay, mais waaw, waaye maanaam li tax duggatuma ko mooy que heure ba. Ndax tey jii ma ne bërit wala ñëw dem Dakar tournage. Waaw, gars yi di ma xool appel une heure de temps, ma jël Njaga Njaay def 3 heures de temps ci yoon yi wala 2 heures de temps, dinaa bu ma demee dinañ ma yedd. Kon il fallait que ma jël oto boo xam ne macha Allah dinaa mën a gaaw yegg ci jàmm, dóor la may dóor, ñibbi siwaat. Looloo tax duggatuma Njaga Njaay.
Fi muy tëjee ak yow, sama cameraman Ami Thiam, xam naa mi ngi naan ma sax temps bi jot na, waaye fi ma téye moo baax.
Nga fi nga téye baax, man defoon naa ne fi mu ne nii rombagunu 5 minutes sax.
Waaye dama koy ñaan nag mu may ma benn 2 minutes rek.
Waaw.
Waaye dinaa la boole Serigne Modou Ladiane. Mu may la oto.
Sëñ Modou Ladiane.
Waaw. Borom jaasi gi nga xam ne moom lu mu dagg rek day dagg.
Sëñ Modou Ladiane. Waaw, xam nga gis nga Ablaye, wàññi boo gis ci benn lay commencé. Ni waaw nii nga def nii ba ñëw ci man ak yéene ji nga am ci man. Ah, Yàlla mën naa mottali loolo ak yéene ji nga bëgg ba sëñ Modou Ladiane jox ma oto borom jaasi ji, maanaam nga xam day dagg rek, day dagg rek, dégg nga maam ba bu nu xoolee ne nguri kan moo jaar fii, sëñ Modou Ladiane fa jaar, maa la wax loolu.
Léegi bu ko defee, fi may mujj ak yow, réew mi toj na. Ku nekk mi ngi xëcc jëmale seen bopp. Politiciens yi. Surtout nguur instant bi, nguur gi ñoo yor wax ji. Tey jii Ndakaaru ngi toj. En tant que artiste comédien, ñëpp ràññee la ci dëkk bi, ci réew mi. Lan ngay wax politiciens yi? Ay maa war a toog, maa war a dem parrainage, maa war a nekk ministre, maa war a nekk député, maa war a def nangam ak oh doy na waar. Lan nga war a mën a wax pour ñu daal ànd ak dal?
Waaw, foofu li may fi duggee lu gàtt lay doon. Ablaye, politiciens yi ñi ne ci pouvoir bi, ñi ne ci pouvoir bi nan wone seeni réalisation.
Ndax président Macky Sall, ku ne deful dara Sénégal, da ngay wax lu la neex. Nan wone seen réalisation ak lanu nar. Ñi ne ci opposition bi nanu teg seen programme, wax seen programme te bàyyi xaste bi. Maanaam ñi ci pouvoir bi nanu bàyyi xaste bi, waaye ñi ci opposition bi nanu bàyyi xaste bi. Ndax bëgg a téye nit di ko xas, di bëgg koo déstabiliser ak Sénégalais yi pour rek rek mu falu, loolu du yëfu nit ku baax.
Coowul Sonko Adji Sarr bi.
Waaw, vraiment lu yooyu jógaat na. Mooy li ma la wax rek, nanu bàyyi maanaam nekk opposition taxul wax lu ñaaw kana ca pouvoir ba, nekk ci pouvoir it taxul ngay wax ci lu ñaaw ci opposition bi. Maanaam nanu xam ne ñoom ñëpp ay Sénégalais lanu. Nanu xam ne ñoom ñëpp ay Sénégalais lanu. Te billahi wallahi, ku yaakaar ne ak nguur kenn koy joxe ku dul Yàlla, nax nga sa bopp. Yàlla moom nguur de. Looy wax ci lu ñaaw ak looy def, boo doon xëy di taal dëkk bi te Yàlla tuddul nga ne ca nguur gi wala nga doon président, doo ko doon. Président Ablaye Wade, ñaata yoon, ñaata at la opposé? Presque 26 ans. Te Yàlla def na ko président. Kon nay rafet, nay rafet, gars yi, nay rafet, nay rafet, nay rafet waaye, nay rafet waay.
Mbokki diaspora bi tamit, mbokki Sénégal, mbokki Thiès, lii lan indi woon fi nga xam ne moom mooy ci Thiès, fekk si suñu papa, suñu doyen. Wax dëgg Yàlla, jëlee ko fi nag ci moom. Wax dëgg Yàlla, muy lu rafet. Dalal nanu, dëkkal nanu, dëkkoon nanu, jox nu ay naan poisson, def lépp. Wax dëgg Yàlla, ah, tey nag mu ngi noonu daal, jaasi bi mu ngi noonu. Sa kaddu gu mujj.
Waaw, kaddu gu mujj gi di gërëm baax rek sunu site bi, macha Allah, nan Diassigui TV.
Diassigui. Waaw.
Diassigui tey mën naa ne dellu na caw maneen, ndax jaasi gi moom day dagg rek, dañuy dagg rek. Tey nag moom dagg ngeen, folet ngeen, defar ngeen ba mu baax. Di ñaan seen site bi Diassigui TV dem ba doon télévision bu mag a mag a mag, barke Seydina Mohamed, dem ba doon télévision bu mag a mag. Te incha Allahu rabbi, am na loo xam ne nar naa koo gi yéen. Na ma Sénégalais yi xaar, Sénégalais yi nan ma xaar ci Diassigui TV. Dinaa ci indi ay bagages yu garaw yu bëri. Ablaye, gis nga fii, la ilaha illallah, fii dinañ jagar mun na. Diassigui TV dinañ jagar mun na. Waaw, jagar mun na. Aw taasu ma daan def la naan tey jii ma jagar mun na, kaay leen nu jagar mun na, tey jii nu jagar mun na, xar gamat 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 gamat, mën a teen leen kaw bu leen xool suuf saa si kat kala mën a yuqee lu mbaam dam ci gafaka bay ndi bentulil bay mbembe, xar saxul ba ñu kaw, ginaar saxul ba ñu kaw, xar saxul ba ñu kaw, wet goo ko laal mu daanu dam ci sabar gub. Ey, tey jii nu jagar mun na.
Ay, jërë ngeen jëf li woon kon ba yeneen jëmmi jamono ci beneen numéro ak beneen artiste nag. Gars yi, bu ngeen daw rek du ma daw ay ca.